Ayca, jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24. Mbégte, contentement di leen jaajëfal ba tey. Ñu ne la sikk waxtaan ak Abou Sefa. Yaakaar naa ne ba tey ñu ne waxtaan si li nga xamante lu bare bare la si làmb. Tey nag làmb Siteu Modou Lo la ñuy ñëwaat gannaaw bu mu jeexee, waaye daa am ay polémique yoo xamante ne ba tey daa des si lan, si côté recours, si lan, si côté ay wax yi sew, si lan ak si côté yoo xamante ni bon yu baree bari la si làmb ji. Mu mel dafa am yi nekk suuf, yu nekkoon si suuf yoo xamante ni dafa bëgg a nekk di génnaat ba gars yi jot ay écho. Waaye balaa tout ñu bàyyi la nga nuyoo, di la jaajëfal. Lan nga mën a wax si li nga xamante ne mooy loolu? Ab maa leen nuyu di la jaajëfal.
Waaw Elmo, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp nag, di la ko ñaanal yow mii, di nuyu mbokku internet Actubuzz TV ak People 24. Maa ngi nuyu Babacar Mbaye sama cadreur, di ko siyaare, nuyu suma sëriñ sëñ Modou Touré, di ko ñaanal Yàlla su moom defal ko jàmm ak salaam, defal ko xéewal bu wéréeree, Yàlla su moom bàyyil ñu ko fi wol, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Di ñaan tamit ci làmb, di ñaanal waa làmb, Yàlla su moom defal waa làmb jëpp jàmm ak salaam, defal leen ay xéewal yi sawan bawaan. Di nuyu Mansour Ba, di wax ne def na réussite totale ci làmb, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla su borom mayaat ndam mu ñëwaat defal yeneen journée. Makan Mbeng maa ngi koy nuyu bu baax, mu nga ca Côte d'Ivoire, signature ñoom Reug Reug, Boy Niang, ñoom Ada Fass, doomu Sénégal yi fa dem di fa wuti ji, Yàlla na Yàlla su borom may lañ fa wuti, ñoom ñëpp mooy ci mbër yi. Beneen bi tamit Elmo, di wax ne comme li ma xam barki démb rek laay waxaat tey ci wàllum garab gi nga xamante ne maa ngi koy jaay, ci wàllum garab kattan gi et cetera ak pommade bi, di wax ne wàññi naa lépp. Garab gi dama doon jaay butéel bi 20 000 francs, damay wax prix yi. Am na boo xam ne dañu jar 30 000 francs. Léegi nag Elmo daaneel naa prix bi, comme dañoo nekk ci maanaam ci ay fin d'année, nekk ci ay promotion. Léegi ñi nga xam ne dañoo bëgg te seen loxo joteelu ginnaaw nañ ñëw. Butéel garab bi nga xamante ne mooy wàllum impuissance sexuelle bii defar mani wi, bii defar tamit ngóor nit ki, maa ngi koy jaayee c'est 15 000 francs. Yaa ngi comprendre? Pommade bu yokku awra nit ki bëgg awram nu mu toll boobu maa ngi koy jaayee c'est 10 000. Boo bëggee ñaari 25 000 la lay dikkee. Loolu def naa si xewal parce que dafa bëri ñu may woon ñoo xam ne Elmo seen loxo jotul ginnaaw te dañuy bëgg, te ñu bëri ñu feebar bëgg a faju. Joxe naa tey samay prix pour ku ma woo rek nga xam ne loolu lay jar. Ku soxla na da ngay wat si sama numéro téléphone 77 745 32 31. Elmo, ñu xuus tuuti ci waxtaanu làmb, ñu am lu ñu waxtaanee parce que tey nag am na lu bari lu mën a bëgg a waxtaanal tuuti rek ci côté làmb tey.
D'accord, am na loo bëri loo bëgg waxtaan si côté làmb, kon nañ si def droit bi la ñuy daal defee. Làmb Modou Lo Siteu jeex na, recours daal dina dugg, donte VAR am na, waaye recours dugg na. Si ñaari mbër yi ba tey ñoo ngi taxaw di xaarandi. Am na ñoo xam sax génn nañu information nee na Modou Lo moom lañ jox victoire bi. Mais ba tey je pense que CNG effet moo ngi en cours. Lan nga mën a wax si li nga xamante ne mooy recours?
Waaw, recours bi Siteu li mu def la war a def, Modou Lo li mu def la war a def. Mooy làmbu bu jeexee, Siteu li dal xelam xëy na mooy mu def recours. Modou jox nañ ko victoire ci biir làmbu ji. Modou Lo mu ngi téye actuellement, mu ngi ak ndamam, mu ngi ak victoire am toog ak moom. Siteu dugal na recours te recours baa ngi en cours. Li ma jaaxal kay mooy information dañoo bari, ku nekk génne information naan recours bi génn, recours bi génn, recours bi génn gut. CNG yi toogaguñu, ñi yoon commission boobu waxtaanaguñu, amaguñ benn réunion boo xam ne entendre nañ ko seen biir. Ku ne recours génn day wax lu ko neex, benn recours génnut. Démb man ak yow ñu ngi biir CNG démb. Lañ fa dégg mooy dégg nañ ko recours bi, est-ce que duñ ko génne ay côté le 3 décembre wala sax mu dépassé loolu, parce que liggéey la, liggéey la bu mu laaj, parce que lii mbirum roi des arènes la. Ci loolu la gars yi nekk di liggéey actuellement ak CNG bi ak commission bi ak li nga xamante ne et cetera ñooy gérer wàllum loolu. Sénégalais nag léegi ñoom ñëpp ay attakat lañu, ku jug indi information, ku jug wax, xam nga ñëpp bu def seen bopp ay attakat. Déedéet, anam bul jiitu nit pa kenn ko jiitu ci mbaram. Yaa ngi comprendre? Loolu CNG, loolu seen domaine la. Te loolu même bu génnee sax am na ñoom duñ jot ci information boobu. Loolu day dépendre ci entre li nga xamante ne mooy les deux ménagères, ñooñu ñoo koy xam, yóbbul ko mbër mi information boobu noonu. Yaa ngi comprendre? Loolu daal la xam ne daal moom moo ci am. Leneen li wax ci bari na, détails yi bari na. El moo ko nañu arrêté li nga xamante ne mooy détail, arrêté wax. Lii làmb la rek, làmb ci làmb la yem, làmb ju ne am na fi. Yaa ngi comprendre? Fii làmb ju ne am na fi, fii làmb mënut a weesu lu làmb. Ay wax nit da ngay xam li ngay war a wax. Doomu aadama bul bëggal sa bopp ndam ba nga wax loo xamante ne xamoo ko. Nit bul aj sa garaat wàcce garaat doomu aadama. Yàlla suñu borom képp moo am garaat ci àdduna. Wax mu antu, Yàlla suñu borom moom moo koy dogal.
Di nga sama wax ji am keroog ci lamb ji nii, mënoon naa fen, mënoon naa bañ a antu, mais Yàlla moo àndoon ak man jour boobu ne Abu tey du am gàcce. Du sama mën-mën, du sama dara de, ndogalu Yàlla suñu borom la. Yàlla suñu borom moo may dimbali samay wax di antu, du question dara nag. Su ma neexoon tey ma puukare loolu, def sama bopp sëriñu ñaankat, toog ci bopp nit ñi di lekk seeni alal. Sëriñ si di ñaan dañuy bàyyi fonkoloor gi. Elmo Modou Lo, barke Sëriñ Tuubaa, lambam dara yàq ko loolu fonkoloor gi amoon ci lambam ji.
Fonk loolu comme nan?
Fonkoloor gi sëriñu TikTok gi ma gis. Elmo ñuy xaabar xaabar def seen bopp ay mbëru lamb te duñ ay mbër. Am na ñoo xam ne billaahi mu ñoo tari abba sabata wàlle seen bopp yi alif fanaanu seen bopp nga def seen bopp ay maara. Elmo nit da ngay dem liggéey nga liggéey, mbirum sëriñ dafa am ñu ko moom. Elmo yow xamoo luy riyaada, dafa ko mënoo defal doomu adama riyaada, munoo seetal nit, xamoo tabiix doomu aadama, xamoo biddéew doomu aadama, ñaata yoon la joxoon fóotir jox la fooy balan ne la adaba am xaatima nga ni adabal ma xaatim bi, xamoo lim bi, xamoo xaatim bi ñu koy adamee. Am na ñoo xamante ne billaahi wallahi tallaahi ji nga bisimilahi rahmaani rahiim bi nga gis fatiha, xaatimu fatiha am na luñ koy adabee ak ci luñ ciy def ak et cetera et cetera. Mais Elmo man mënuma concevoir nga ne yow sëriñ nga, yow doo sëriñ, yow courtier nga, da ngay nangu ne courtier nga, xam nga ay nit ñu baax nga dem ñooñu di la dimbali di la wax. Mais lan moo tax nga bëgg a fay, nga bëgg a suul ñooñu, boo ñëwee bëgg a aj sa bopp teg sa bopp ne yaa mën te mënoo.
Mais Abu, bu ñu fekkee waxtaan bi day neex, da ngay wax kan ngay waxal.
Déedéet, man déglu ma,
Boo nee si sëriñ Modou Lo yi, man nu nit ñi xam ñii la.
waaw
Serigne Cissé, ñaari Serigne Cissé fa nekk, sëñ Masila te sëñ Masila kenn gisu ko fa ak saa Touba.
man tudduma benn turu jàmbur nag, man tudduma benn turu jàmbur.
Mais kan ngay wax kon?
Waaw, da nga may déglu, yaa ngi ko man ñi ma xam ne seen bopp. Barki Serigne Touba, Modou Lo sarax bi ñu ko génnloo woon mu def ko ci limu mburu ak ci limu dugub, na xam ba moo dafa war a lijjanti ban sëriñ moo ko wax loolu ba pare. Modou Lo loolu mu defoon, sëriñ bi ko génn loolu moo ko teree daanu keroog ci contre moom Siteu. Man Modou Lo say doom ñu ngi sama numéro,
Yow foo xamee ne Modou Lo daa génne sa saraxu mburu?
Yàlla xam na ne moo génne na sarax boobu, te am na sëriñ benn koo xamante ne day moo ko ñëw jox tegtal bi Modou Lo, te tegtal boobu noonu moom dafa jàpp ne moom moo xam tegtal bi te dañ ko dey. Yaa ngi dégg?
Abu boo waxee loolu de dafay garaaw parce que.
Non Elmo tey ay wax laay wax parce que damay bañ, xam nga man nit su may rafetal sama diggante ma rafetal ko rek bu ko ñaawal, mais foo toog bu ma yàq Abu ne moytul Abu mooy man lu ma nit di moytoo, man bu boobu affaire ñaan, man bu boobu man su ma bëggoon ñaan damay ñaan.
Mais boo waxee loolu, est-ce que gars yi duñu parce que il faut nga wax kenn ki ngay wax moom ngay waxal, parce que ñeneen ñi est-ce que duñ leen teg bët yaakaar ne ñoom la fekk nekkul ñoom takkewuñ si laale wuñ si.
Elmo man Elmo déglu ma fii. Modou Lo xam nañu ko ki ko dig, xam na ki ko digal saraxu dugub bi ak saraxu limu mburu bi. Modou Lo xam na ki ko digal, ki ko digal na ko laaj kan moo ko jox secret boobu noonu. Nit waroo di maanaam di suus di aj sa bopp di wàcc ay doomu aadama te yow alif fanaanu sa bopp. Billahi wallahi tallahi géew googu noonu ñooñu noonu buñ neexee man ak ñoom nañ toog ñu invité ñu ci télé ñu génnee xam-xam man ak ñoom.
Ñoom ñëpp.
Billahi wallahi ma géem leen ci xam-xam.
Ñoom ñëpp.
Elmo bugguma di wax, bugguma di feeñal sama bopp, damay nëbbatu. Buñ toogee man ak ñoom ma indi leen billahi wallahi lii ak lii. Xamuñ sax seet tabiha seet doomu aadama, xamuñ sax seet koo ci laaj seet ci kan la wàcc du la ko wax. Koo ci ñooñ di fonk yi xamuñu fu seet wàcc ci ban yonent Yàlla, ban yonent la Yàlla su ma wàccee seet ci moom. Ak lan moo tax ñaan dagan ak lu tax ñaan ñu ñaan dafa haram. Njabar ak ñaan ci Alxuraan ak ñaan ci wilaaya Yàlla suñu borom ak toog ci lu wóor bokkut. Kii njabar mooy ñi xam dañuy fétis, kii tuur deret et cetera. Loolu la ñaan mën nañ côté boobu mën nañ fa def entre parenthèse ne njabar dafa xaraam ci jullit. Mais kuy ñaan ci Yàlla suñu borom di ñaan ci et cetera leen ak leneen foofu foofu ñaan googu kooku Yàlla suñu borom lay ñaan. Saxaaba yi dañoo mus a dem ci benn dëkk. Saxaaba yi ñu dem ci dëkk ba, mais waa dëkk ba bàyyi leen ci maanaam ci àll bi, bàyyi leen foofu egguñu ci biir dëkk bi. Buur dëkk bi jaan màtt ko, ñuy wër ku ko mën a faj, kenn mënul lugg jaan bi. Ñu ñëw ñu ne ah ñitu yonent bi, ñitu Muhammad yi de ñu ngi toog ca ginnaaw dëkk ba, ñoom de am na lu ñu war a mën a xam ci lii. Yaa ngi dégg? Ñu woo nitu, ñu woo leen ñoom tamit ñu leen ah buur bi de jaan da koo màtt pour ñu lugg ko. Ñoom tamit ñoom ñu ne ah dañ leen di weexal. Ñu ne ñett dañuy weexal, am na ñu ne ci borom xam-xam am na ñu ne fanweeri xar, am na ñu ne 20 xar, am na ñu ne 100 xar, mais fanweeri xar xam naa peut-être moo gën a wër. Ñu nuggal buur kii buur bi jaan bi tooke bi wàcc, njëkk di xaree jox leen ko. Ñoom saaba ñu dañ koy séddoo, am ku ne déedéet bu ñu ko séddoo dañ ko yóbbu ca Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi. Ñu jël xar ya yóbbu ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen foo leen jëlee alal ju bari ji? Ñu ne ah, ñun de dañoo demoon dëkk sàngam, buur ba jaan màtt ko. Ba ko jaan màttee day, ñu ne nañ leen ko luggal, ñu laaj ci ab weexal, ñu weexalee ñu fanweeri xar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen lan ma ku leen xamal ne jaan luñ koy duggalee? Mu ne ah, ñun de ñu ngi ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim muy fatiha. Yonent bi def nii kaalam muñ ree. Kon weexal lu dagan la ci biir ñaan, te ñaan lu dagan la, xaraamut. Mais nañu bàyyi di mbubboo boo munut da nga xam ne munuma. Man abu bopp bi met laa mën a faj, bopp bi met laa mën. Abu biir bu met la mën a faj, biir bu met laa mën. Am na ñoo xamante ne tey neñ mun nañ ñaan ci kayit te xamuñu dara. Neñ mun nañ ñaan ci lu ne ñu lu waay indi ci ñaan ñu ne mun nañ ko. Elmo lamb sax ñoom munuñu ko. Elmo lamb sax ñoom munuñu ko.
Mais pour vrai dire, c'est-à-dire dama bëgg ñu tënk ko. Benn nit ngay waxal wala Serigne Modou Lo yëpp ngay waxal?
Elmo man ci man li tax ma génn ma wax dafa am mbir, man du musuma wax waxee nii. C'est la première fois tey ma waxee nii. Li tax ma waxee nii mooy wax jaa ngi commencé bari, mu may commencé soof. Elmo man du ma tàppet, ragaluma. Hey, man doomu pël laa pire, dëkk bii Guinée Bissau, yaroo ci njaago yi nag, diggante Kanjunk Kelekes ba coolam kayu, diggante dëkku ëttu njaago yi laa yaroo ci àll yi. Ma jógee foofu noonu ñëw kër sëñ mu Ablaye Fall Ndar, ma ne fa maag sama baay, mun sama baay ne fa 8 at, nekk fa ndongom tarbiya si sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar. Lu sama baay doon tey, sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar moo ko def. Am na benn baay buy jaay ay fas bada, xam naa ko bu baax, ñoom bàyyi góor, yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana, bàyyi ngaa la ñun ñoo nekkoon suñuy kilifa. Kon boog nañu réglé te xam ne man du ma tàppet, du ma bëgg di wax. Nañu bàyyi di tëb di dal, ñooñu mënuñu ci man dara. Billahi wallahi taala.
Ñan?
Ñoo ñii di wax di tëb di dal di woote ay téléphone, nit ba ne sëriñ nga bul daw làqu. Yaa ngi dégg? Modou Lo, fexeel nga dégganteeg sëriñ Modou Touré, suma xarit, suma waay, fexeel nga dégganteel ak moom.
Léegi koy waxal sëñ Cissé ngay waxal.
Elmo man amul problème bu ko émission, man tudduma turu doomu aadama. Ki may waxal xam na boppam.
Non, damaa laaj moom sëñ Cissé ngay waxal.
Moom ki may waxal, ñi may waxal nii xam nañ seen bopp. Bu leen tollee nañ ma woo téléphone.
Kon Sa Touba ngay waxal.
Sama téléphone, man de tudduma turu kenn.
Non, Sa Touba ngay waxal.
Ah, man de waxuma turu kenn, tudduma turu diw, du ma tudd ma sàmm turu ma demba.
Kon Masila la.
Man tudduma kenn, mais dama ne folklore gi am ci làmb ji nañ ko arrêté. Loolu Loolu du làmb.
Kat mais. Mais Sa Touba rek moo fi doon folklore.
Ah, yaa tudd turam de, man de tudduma turu kenn.
Non, damay laaj ba xam moom ngay waxal wala.
Man waxu Elmo, samay wax ku ko dégg xam na fi samay wax jëm. Bu leen tollee noonu ñu ngi samay numéro téléphone, nañ ma woo. Booba ñu xam ne doom neex na ndeyam. Buñ ma tànguloo nag, ah, buñ ma tànguloo de fa laa yem de. Bu suñ ma tànguloo nag, su ma génnee damay ay tur laay tudd. Nañu arrêté te yem fu ñu war a yem, duñ ay sëriñ. Bàyyi leen naxaate bi. Moodu moodu yi ngeen dóor ci àll bi yëpp, seen liste yónnee nañ ma ko. Billaahi wallaahi, ku ne si ma def interview wa presse ma génne say tur. Xaalis bi ñu la yónnee, li nga lekk, millions yi nga dóor ci ay nit, seen soxla fajowut, seen aajo fajowut. Nañu bàyyi dóor yi, ah, il faut ngeen arrêté. Bu leen ma tànguloo de, nañ ko yemal ci làmb rek, mu yem ci làmb quoi. Bu leen ma fontoo, man ragaluma leen, ragaluma ci kenn mindeef. Bu leen ma tànguloo, bu leen ma tànguloo, su ma xaaloo day métti. Ku ne na yem ci li nga war a yem. Ay ñaankat ngeen, ñaan leen, yéen a xam. Du ma ñaankat, du ma ab sëriñ, ab journaliste la. Sama micro yi ci laa yaakaar. Réglé leen nag, bu leen ma fontoo. Xam-xam bi ngeen di làmboo xamoo leen ci dara, yoroo leen ci tus. Di dóor nit ñi ngeen nekkee ci réew mi, lekk ay millions yi doomu adama, nit ñi di sonn boobu ba léegi. Ay waay, dimbal leen moodu moodu yi sonn nañu, dimbal leen doomu adama yi ñi xaalis jàmbur yi ngeen di lekk ak. Billahi wallahi tallahi, képp ku ci lekk dërëmu doomu adama te mayu la ko mu ñàkk ko li kaana mirsada, yàlla suñu borom mu ngi lay xaar fii keroog. Billahi wallahi tallahi, loo dund ci àdduna boo deewee ñetti fanu bàmmeel. Sëñ Babacar Sy nee na ku su ma xalaat ñetti fanu bàmmeel, ma damay dugg toog sama néeg di ñaan yàlla suñu borom ne yàlla baal doomu adama yi mbugal yi. Te nit ñi xamuñu loolu. Sëñ Bamba ne ñetti fanu bàmmeel lu jara moytu la ci àdduna. Te ñooñu gën a màgg ci yàlla fop. Tappalekat yi ne ci dëkk bi di tappale rek, di lekk ay, di dóor ay nit. Barke Cheikh Ibra, billahi wallahi tallahi, man li ma mën làmba ci gën a ndaw. Lamb xoolal, va et vient laa koy def. Te mbëru lamb jamono ji jël naa di soo bàyyi micro yi lépp teg suivre lamb, di ñaan, di ñaanal ay nit, di indi ci stade bi. Te mbër mu indi nit du ko daan. Yaa ngi dégg? Buñ ma tànguloo, képp ku am soxla boo xam ne da nga pare pour ñu liggéey la, pour ñaanal la ci, Lijjantil numéro Serigne Modou Touré, ñu dimbali la, mu ñaanal la te Yàlla tax, Yàlla faj sa aajo. Numéro Serigne Modou Touré, ku ko solo ba mooy ma jox la ko. Laajuma ci xaalis, laajuma ci tous. Nañu bàyyi di mbubboo sëriñ ci, di marketing sëriñ ci tam munuñu. Boo munu ne munoo. Xanaa man sax boo ñëwoon côtoyé ma, ma dimbali la. Man fas kenn ndax man mun naa fas. Elmo, man Elmo, yéen ñii, Elmo, yéen di ma dégg.
Yow, su ma déggee ba da ngaa bëgg a bàyyi milieu presse ñaan.
Barke Serigne Touba, tappalekat bi ñu jógee ci fa laay mujjee ak ñoom. Ñoom fekk ma génne, fekk ma wane seen xam nga tey Elmo, soo nekkee courtier, xam ne courtier nga. Ah, man day munuma, man Abu, man am na la munuma ko di.
Mais Abou, est-ce que tamit doo xoolaat sa bopp? Parce que je pense que ni ñu bëri ñu ngi dee critiquer si côté boobu noonu. Est-ce que doo yem si sa micro nga bàyyi, comme que boo waxee si làmb, gars yi dañ lay critiquer, est-ce que doo bàyyi nga yem si sa micro, nga concentré sa micro, làmb jàmbur nga bañ si dugg?
Waaw. Doomu golo bu saxul génn ñu laaj ko ko. Waaw, man sama baay ñaan kan la di.
Mais est-ce que kon nga bàyyi micro yi dem ñaani?
Fa laay mujjee ak ñoom. Wax ñuy wax ju bari dinañ arrêté. Bu ñu arrêté wut nañu bàyyi, nañu bàyyi. Am naa benn kilifa gu mag nag, ma nga ba Waalo, maa ngi koy nuyu à passage di ko siyaare. Barki dem dafa ma woo, am secret bu ma dey ci équipe nationale. Man dama bëri ay kilifa Elmo, dama bëri ay xaritu kilifa, te man ay kamfuri laa xam. Nañ ma moytu. Man du ma tooñ kenn, du ma wax kenn lu bon, saagawu ma kenn, attaqué wu ma kenn. Mu ne équipe nationale pour ñu jël coupe d'Afrique bii, dem nañ qualification, mu ne nañ saraxe xar mu ñuul, toog ko ay ceeb yàpp, jox ko ci daara yi. Loolu la ma wax kilifa googu. Buñ bëggee bu ma nit wooyee na ma jox la numéro am ngeen déggante. Moom nag du génn ci écran, du génn dara, dafa ma jot ne ma Abu, maa lay jotee loolu, nga waxal ma ko sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Mais Elmo, lambu Modou Lo ak Siteu jeex na. Fi ma yem ni baa ma yem fa. Maa ngi déglu nag. Bis bu nit génnee ba attaqué ma.
Mais Abou nag, boo nekkee si benn néeg jiñ sàcc, ñëpp dañuy xat.
Elmo, Elmo, Elmo,
Yaa ngi dégg? Il faut nga wax ni diw nangam. Mais boo jimee si, boo nekkee, boo duggee si benn kër ne sama sàcc fii la dëkk, ah, bu ko defee waa kër gi même ñu sàccul dañuy xat.
Elmo, Elmo, Elmo,
Kon il faut nga libéré ñooñu.
Elmo, samay wax fii la.
Mën nga bañ a tudd tur, mais man su ma la tuddee tur, su ma nee ba xam kii la, nga ne ma déedéet, wala moom la.
Elmo, fii laa yem samay wax. Nañ bàyyi tooñ, ku la tooñul bu ko tooñ. Bu ma nit naan daf may jëm ma yàq, li ma xam bari na.
Mais kan la turam, tur bi nu mu commencé?
Man daal li ma wax, ma ne Modou Lo ki la génn loo woon saraxu dugub bi ak lim mburu bi, fexeel xam kan la.
Na la tur bi commencé?
Man de boo ma contacté billahi ma jox la numéro.
Waaw, mais Modou Lo moo daan.
Yaa ngi dégg? Waa maanaam sarax boobu Modou Lo def moo tax sarax bu baax la.
Ah, ok.
Modou ki ko génn loo limu dugub bi ak limu mburu mi, kooku moo gañe lambu Modou Lo.
Waaye nekkul moom moo ko liggéey.
Yaa ngi dégg? Kooku moo tax Modou keroog mu génn ci combat bi. Mais am na ñeneen ñu fa jaar nag, mbubba na ñeneen ñoom la. Te billaahi wallaahi tallaahi du ñoom, duñ ci dara. Xoolal Elmo, man su ma jaralee ba jaral lambu, barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi tallaahi, bakkuuma, Yàlla rek a mën. Elmo, dama koy dogg ci màggaay Yàlla suñu borom. Billaahi, combat yi mag yi jëm ci kanam, mbër mu mag bu ma ci woo, billaahi wallaahi, man nga fay ma xaalis du ko jar. Elmo, damay wàcc ci terrain bi, préparé la ngemb la. Di nga Modou Lo ñaan yi mu bëgg nii.
Ànd nga fi Ama Baldé wàcc si ngeen mu daanu.
Elmo, Ama Baldé contre Modou Lo la ma ko waxoon, ñëpp xam nañ ko. Bul bëre combat bi, da ngay daanu. Man maa tooy ne ko, ma ko nijaay, ma ne ko combat bi dafa kii, boo demee Modou da lay daan. Xam nga am lu ñu doon tiit jour boobu noonu, bu Modou humilier Ama, maanaam bu mu ko dur ba daan ko ci stade bi. Sama nijaay la, sama nijaay la. Mi ngo mi pullo pire pulaar kaalan mi, sama nijaay xakkan la. Mais ba muy bëre ak Modou loolu wax nañ ko ko.
Mais boo defee ni, est-ce que gars yi du la ragal?
Ah, bu ku ma ragal yaa xam. Man damaa wut, man ku ma ragal.
Mais parce que sa liggéey permettre la nga nekk di ànd ak mbër.
Waa da nga may déglu. Waaw kay, moo tax nag ma xaw a rangé wu lu bari, lu bari ma koy moytu. Mais bu ñu ma dugal ci détail, bu ñu ma dugal ci détail, Sénégal jamono ji am fu mu toll, daaw ma bëgg a tontu. Mais nag tey mooy sama dernier wax ci affaire ci làmb, du ma ci waxati. Mais lii dama ko bëggoon leeral pour mu dugg ci bopp doomu aadama yi.
Mais génn nga si làmb.
Billaahi wallahi tallaahi, génn naa ci làmb ba set wicc.
Si làmb ngay liggéey, man bu ma sañoon nga génn si làmb.
Non, boo déggee ma voilà, waaw waaw, sonal la.
Am na yeneen business yoo xamante ni mën na ëpp doole xa làmb. Amoo si xaalis, dañ lay reegu wax. Abou Modou Lo, est-ce que doo génn si làmb, Abou, pour man?
Moo tax ma ne génn naa ci làmb.
Waaw.
Damay ñaan ñëpp nag, barki yonent Yàlla, billaahi wallahi tallaahi, Gën naa ci làmb. Mbër du ma ci ànd ak benn.
Génn si lam, mais génn nga ñaanal ay topp, waaw, mystiquement.
Waaw, du ma ci, waaw, mystiquement bàyyi naa ko ci làmb. Mais dafa am ñu ma doon xam rek, lu ma doon wane tuuti rek. Waaw, am naa lu ma xam tuuti quoi. Xaw ma lu bari nag, mais am na daal Yàlla boole ma ay kilifa yi xam yu man quoi. Waaw, man sama ginnaaw ñi fa ñi man ñi ma boot seen ginnaaw duñ ay gone. Yoruñu xam-xamu gone, duñ ay gone. Aajo bu doomu adama am man la nañ ma woo Elmo yi ciy faj aajo yi ñu ngi toog di doomu adama yi.
Yaa bëgg a doon courtier wala?
Waaw, man courtier la, parce que nit ñi xam nañu rey doomu adama yi di. Yaa ngi dégg? Képp ku am aajo ju mun a doon, boo ma wooyee, billahi wallahi tallahi, ma yëkkati numéro Serigne Modou Touré ma jox la, ma boole ak mu fajal, mu ñaanal leen. Yàlla su borom moo ko may ci ñaan. Elmo ñooñu waa
Sëñ Cissé tamit Yàlla may na ko.
waaw, sëñ Cissé kooku suma xarit la.
Ak sëñ Moutala, maa ngi koy nuyu baax au passage.
Elmo man ñett ñi fu ma toog dama leen tudd di. Sëñ Cissé so sëñ Cissé.
Ban sëñ Cissé ban bu yëm?
Sëñ Cissé mu ndaw mu Tuubaa yëmbal.
Bu yëmbal.
Est-ce que xam ne dafa yaru, dafa dal, dafa baax.
Sama xarit la wax dëgg fa Yàlla. Sëñ Modou Touré tam sama xarit la, waaye damaa bàyyi temps yi.
Yaa ngi dégg, yaa bàyyi si mutur, yaa takk jabar waxoo ko ko. Yaa ngi dégg?
Abu sama takk jabar, xam nga ñëpp xam nañ ñu mu demee.
Waaw, dëgg la.
Damaa dem waxtaani ñu may te woo naa ko téléphone wax ko ko.
Yaa ngi dégg.
Sëñ Modou Touré damaa bàyyi te waaw, temps yi moom gisatuma ko, déggatuma ko.
Waaw, sëñ Cissé dafa
Mais sama xarit la wax dëgg fa Yàlla, sama xarit la.
sëñ Cissé
Ku ma respecté la ak moom it ku ma jox cër la franchement.
mos ngaa dégg sëñ Cissé way wax way mu dugg ci. Sëñ Cissé mu ndaw, mos ngaa dégg sëñ Cissé mu sëñ Cissé mu ndaw, mos ngaa dégg waxi dof yi mu dugg ci di ci wax.
Même sëñ Babacar tamit ku baax la ah, wax dëgg fa Yàlla.
Laay kooku jamaa la, kooku suma xarit la.
Moom it ku baax la.
Barke sëñ, waaw, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, kooku dama ko bëgg.
Saa Tuubaa xaw ma ko, waaye daa mel ni ku baax la.
Waaw, Sa Touba nit ku baax la. Sa Touba nit ku baax la, ku baax la. Ñoom ñëpp nit ñu baax lañu. Mais xam nga la laay bañ ah?
Maa la bëggoon suluxal waaye daa mel ni kii woo de.
Déedéet, nit ku baax la, xam nga laay bañ. Man daal damay bañ mooy nga weexal sa bopp ñuulal ma. Waaw, loolu laay bañ daal si nit. Yaa ngi wax jaruñu may attaqué, du moom ñaankat. Ay man mi su ma nekkoon ñaankat mbaa ñii duñ ma rey. Mais el moom man ma jël décision, mbër fay ma xaalis ba.
Bàyyil mbëri Abu.
Non, exemple, xaaral, dama lay wax lu leer. Maanaam même su ma ko bàyyi damay wax nit ki dëgg, damay wax li nga xam ne mooy li am. Ma jël décision, mbër yëkkati xaalis fay ma ko. El moom ma te mu nekk secret man ak yow. Ma dugg ci àll bii, ma géem li may géem, ñëw toog. Du ma la jox nga sang, du ma la jox nga naan, demal toog, da ngay dem toog daan. Soo daanu kenn du la daan. Yaa ngi dégg? Mais nag mbër mu ci amul 10 million moom bu ma woo. Ci la combat mag yi nii, mbër moo ci contacté barki suñu tax ma jox la lu wóor, 10 millions laa laaj, 10 millions. Ku ma ci jox 10 millions, ma lem caméra yeeg micro yi ba mu baax, ma lay Elmo jébbal naa la ko. Yaa ngi dégg? Wut dem beneen reporter, beneen journaliste làmb. Man maa ngi focus.
Bu yàggee ko war kat ba.
Mais ku ci amul di
Loo mënti am journaliste moo la ko may.
waaw, ñoom ma bi lay mais nag yaa ngi dégg?
Waaw, kon loolu bëggatuma ko dégg.
Mais dama lay wax, ku ci amul 10 million, 10 million laa laaj ci combat yii ma jëm, combat yi mag yi, ku ko ci amut bu ma woo, bul wax ak man, nekkal si li nga nekk, ma ne si li ma nekk, ma yem ci analyse ni gars yi fi gars yi yem, ma pare ci. Elmo bi làmb sosoo ba léegi, Elmo analyse bu pertinent comme bu Abou Sefa amul ci làmb. Kat appi la làmb ji di jeexee, dina am coow. Mbër mi dem ardo bu ñëwee mënuñ yëkkati loxo. Nañ def attention. Kàddu gi nag tey waxee naa xool quoi. Dama waxee xool, dañ ma tooñ. Man du ma wor, du ma wax ci nit. Ah Elmo, lu ma gën a ci ma war laa gën a moytu. Elmo, ñi may àndal démb ak tey laay àndal ba léegi. Ñi ma nekkaloon suba ak tey ñoom laa nekkal ba léegi. Ku ma gis aw ma sama xarit bariwut. Elmo, samay xarit bariwut, sama fréquentation bariwut. Elmo, man sama kër, sama baay fii si Actubuzz, Babacar laay àndal, moom laa wax samay secret, mooy sama wëllëre Naar Fall. Yaa ngi dégg? Yow li ngay doon suma waay, suma waay, suma waay, parce que man ak yow dafa am kees bu dugg suma diggante man ak yow. Yow lu bari sax yow laay suuraale. Elmo, maa xamoo loolu. Billaahi wallaahi, lu bari yow laay suuraale. Billaahi wala lu baree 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 bare, parce que ay morom lañu donc, mais dafa am benn cër bu boo ma jox, man tamit ma delloo la cër boobu, am lu dox sama diggante man ak yow. Léeg-léeg sax barki sëñ su ma defee benn affaire nii damay bañ nga dégg ko, parce que kersa gi may am ci yow, parce que loolu mooy nekk mbir mu yëm. Moo tax lu maa yow Su ma naree def benn affaire sax, damay ñëw ne la: Elmo, lii ak lii, lii ak lii ak lii, loolu ma bàyyi, damay bàyyi si saa si. Cër googu may naa la ko moom. Te nee nga ma naa bàyyi làmb ji. Banaa, waaw, banaa làmb ji bak seen naa ma banaa leen. Billaahi wallahi tallaahi, banaa leen.
Moo gën nga si amay noonu quoi.
Waaw, banaa làmb. Mais nag dafa amoon ñetti mbër yoo xamante Elmo dama leen ameloon bor, bëggoon naa leen koo fay daal. Ñetti mbër, ay mbër yu siiw. Waaw, dafa amoon seen combat yu xamante ne tey am naa ko bëggoon, mais am na mu demee. Te ñooñu mbër yi dama leen a bëgg sama biir xol te fësaluma ko. Billaahi wallaahi, mbër moom waxtaan wax naa ko sa nijaayam, maa dama bëgg diw, mais sañu ma koo fësal quoi. Su ma sañoon daal mbër moom ñu indil ñu ko daal, ma boole ko kilifa yooyu ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom defal ci yaram bi jàmm, parce que bëgguma xale yi am jafe-jafe ci lam. Mbër moom dama ko bëgg de, mais sañ ma ko tudd ci écran, sañ ma ko tudd ci télé, mais nijaayam waxtaan nañ ci, bu sànni interview bi dina xam ne moom laay waxal. Waaw, xale bu ma bëgg la, mbër mu ma bëgg la lool sax. Billaay, tey su ma bàyyi woon làmb, supporteram laay doon, defar tisitam di ko sol. Mais nag suñu maa tudd turam, yëf yee ma tënk, mais ngir jëmi Yàlla waa këram nañ naa diggante ak ñoom. Mbër moomu, waaw, mbër moomu am na famille, ay famille yu bëre fa laa yem. Waaw, ma ko bëgg ñu jàppale ko rek, situation bi ko daloon mu teggeeku ko.
Ok, merci beaucoup. Looy tàggoo?
Waaw, di tàggatoo ak àdduna, tàggatoo mbokku sénégalais yëpp, di tàggatoo képp ko xam ne seetaan nga ma émission bi. Bu dee dama ci wax leen lu dépassé wu nit, nañ ma jégal te xam ne nit matut. Voilà, li tax ma waxee nii tey nag, peut-être dafa am lu ma doon leeral rek, xam nga, pour nit ñi bàyyi di ma sonal quoi, xam nga, di ma bëgg a fatt. Te man àdduna bi kenn du dund, man doo dund bare ne ma du ma dund, déedéet. Xam nga, yaa ngi dégg, nañ ñëpp am jàmm, am salaam, nañ bokk ndey bokk bàyyi, bàyyi xas-xasoo, bàyyi wax wax ju ñaaw, wax ju ñaaw baaxut. Yaa ngi dégg, nit bul weexal sa bopp, ñuulal sa nawle. Nga ñuul taxul ba ne Babacar dafa ñuul, du day ñuul rek. Yaa ngi comprendre? Mais foo dem mo di wax Abu mii nii la mel, Abu lii la mel, Abu léegi lii. Boo defee interview di ma gaaruwaale, di wax di wax di wax ba ma jot ci interview boo def rek, dagg nañ ko yónnee ma ko, ne ma kii yow lay waxal. Interview bu mu def rek dagg yónnee ma ko, ñu ne Abu diw yow lay waxal, te mosuma ko nangu tontu, parce que man damaa fonk doomu aadama, dama respecté nit. Yàlla suñu borom neen li ma bindee yëpp doomu aadama ma ci gënal. Waxul rab yi, waxul jinne yi, nit moom ma ci gënal. Yàlla mi ma sàkk nag mu ne man nit la moo man Elmo du ma teggi wax Yàlla. Man mii lu ma am sama àdduna nit moom ma ko gënal. Nit mooy garabam. Elmo, li may lekk ak li may naan nit moom ma koy jox. Te ku xëy ñaan Yàlla, te boo tegee sa bool añ doo woo Yàlla. Bari ma ne li may lekk ak li may naan nit moom ma koy jox, mooy saa yi ma xëy damay daan sama doole, sama wërsëg ci nit kooku mu nekk, nit kooku noonu mu yëkkati la mu yor fay ma ci, ma dem dépense yu jox sama njaboot ak samay waajur. La moo tax ne doo respecté doomu aadama? Foo tax fu nit taxawee ne respecté woo kenn ci àdduna, respecté woo benn doomu aadama, jàppal tamit kenn respecté wu la. Nit joxal nit ñi war ma nga respecté doomu aadama yi. Di ñaan si réew mi jàmm ak salaam. Sama kàddu démb mooy samay kàddu tey. Di baalu ak lu làmb yëpp, mais tamit di baalu ak tamit ci côté waa kër Modou Lo, ci sama analyse yi ma doon wax. Xam nga ñu bare bare am nañu ko gisee woon et cetera. Di wax man nit woowu la fi ne la Abu jàpp na si Actubuzz TV, di ko ñaanal yow Elmo. Waaw, Yàlla na Yàlla may fan wu gudd ak wér. Nañu moytu, moytu baax na. Jërëjëf.